Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa rajaakum. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa diwaanu Basmala, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jox wàccuwaay. Ñu ngi siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi nga xam ne dañ koy def ci ay bis yu ne rek, incha Allah. Waa kay, ñi nga xam ne dañoo bees ci chaîne bi, nañuy abonné, di like vidéo yi, tey partager, tey aimé, tey bës kër yi. Waaw, ñu koy def buñ bëggee ñuy gën di dugal rek, incha Allah. Beneen yoon dañoo ñëwaat fii ci yoon boo xam ne nit koo xam ne dafa am jafe-jafe digganteem ak borom këram, muy jigéen wala góor boo xam ne dafa am jafe-jafe ak soxnaam, wala jigéen joo xam ne borom këram maanaam da koy maltraité, wala góor boo xam ne soxnaam tegu ko fenn. Maanaam yoon woowu tey la ñu indi. Da ngeen gisee lii, xam ne basmala, bismillahi rahmaani rahim. Maanaam bu fekkee ne yow mii góor, yow yaay sàkku, maanaam yow mii góor da ngay bind sa tur yow ci kaw fii, ci kaw ngay bind sa tur, nga bind sa tur, bind sa turu soxna ci suuf. Fekkee ni jigéen la, day bind turam ci kaw ak sant bi, bind turu jëkkëram fii ak santam. Noonu la koy defee. Bu ko defee mu def ko nii, tëj ko yépp, noonu la koy bindee. Fii xaatim bi boo ko daggee ba pare, bindee ko, boo ko daggee nii ba pare, mi ngi nii, 110 lay ngay tàmbale, 111, ñëw 112, ñëw fi 113, fii mooy 114, jaamiw bi. Mim bi da ngay dugal seen ñaari tur yi ci biir, yéen ñaari tur yi ngay dugal, mooy 115 bi, 114 bi, 115 waaye nii, 116 bi mooy fii, 117, 118, nga tëj xaatim bi fii. Ba pare nga jël nga boole ko meewum bëy, ngay suul ko fuy tooy. Incha Allahu rabbi, juboo Yàlla dana ko def seen diggante ci kàttanu suñu borom, incha Allahu rabbi. Na ngeen koy partagé leen ko, ndax lii njëriñu ñëpp la, ñëpp ko war a am. Waaw, jafe-jafe yi dafa bari léegi ci réew mi. Partagé leen ko, ñëpp jot ko. Képp koo xam ne mën na koo defal boppam, mu defal ko boppam, incha Allah. Lu am solo la. Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.